Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimmu salihat wa tubaaraku alxarakaat wa tudcafu alxasanaat. Summa salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala ashrafi wa akmali rusulih sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi, fu ngeen mën du nekk, maa ngi beesalaat sama nuyoo di ko jëmee ci yéen. Nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, gën a yell, ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene ànd ak yéen ci téere yiñ baaxoo rek di ko fàttaliku. Jàngoon ko jamono ja ñuy nekk tuut tànk. Yàlla dogal ñi gëj ci bari, ñu jaaroon ci daara yi tamit gëj ci, ñu jublu ci fàttali ko suñ bopp, waaye jublu ci tamit fàttali ko suñu mbokki ndongoy daara yi ci jaaroon, fàtte ko ba amatuñu jot di ko liir. Ndax xam-xam dafa wuuteeg alquran. Alquran man nga waxtu wu ne yaa ngi ca. Jullit bu ne bu xëy dana jàng alquran. Ña gën a farlu dañ ko jàng ci julli ak ci biti julli. Ñi farlu wut ñi tamit tey julli fokk ñu jàng ko ci biir julli gi. Kon alquran lu ñuy nafar la, waaye boo jàngoon ba géejuwu ci xam-xam yi, fànn yi nga jàngoon yëpp boo jàngalewut nga bëgg ko ne dama koy nafar, dafay nekk du lu jafe. Moo tax jàngale mooy garde xam-xam. Bu sa xam-xam bari bari, boo jàngalewul rek bu yàggee danga ko fàtte mbaa nga fàtte ci lu bari. Te am na niveau boo xam ne boo ca tollut nga baxi jàng ak loo sonn sonn ci daara, soo ko bàyyee rek moom daara ja bàyyi la, nga fàtte daara ba mel ni mosoo daar ci daara, dootoo mën a lijjanti mel ni masala. Bu la fekkee sa xam-xamu naxu bënut, sa xam-xamu luxa bënut, sa xam-xam ci wàllu fiq tamit bënut, nga bàyyi jàng, fa nga ko bàyyee rek foofu lañ lay bàyyee, foofu la lay bàyyee. Waaye bu fekkoon ne nag ñetti matières yi fekk na mu bënn, rawatina xam-xamu naxu ak xam-xamu luxa, su boobaa Yàlla mën na laa dimbale loo gëj-gëj ci téere yi, boo ci delluwaatee rek nàmm lu xoomaat lay doon, soo ko nàmmaatee rek mu beesaat. Ma jublu ci lii nag ak nàmm, dooree nàmm ga ci sama bopp, wàccee ko ci mbooleem ku mës a jaar ci daara. Waaye danaa ko wàccee sax koo xam ne demagul daara te bëgg a dem daara, wala koo xam ne sax dematul daara te bëggut caa demati. Ma firil ko téere yile kem suñ gàtt ak xam-xam, ñi bokk ñun ñëpp man koo jariñoo. Téere yi nag ay xasaayid la yoo xam ne ba ñuy nekk tuut tànk lañ ko jàngoon. Suñu mbokki jaamal yi, rawatina waa Fass Moxtaar, suñu waajur wu tedd wa, sëñ Mudu Maxtaar mu baax ma, bëggoon ñu lool, soppoon ñu lool. Léeg-léeg rek ñi bàyyee ko Kawlax jëm Kaffrine jaar fa ziyaara ko. Année bi ma fa njëkk a jaar di ko ziyaara, dama ne ko mosuma laa gis, waaye dégg naa la te gis sa jeexital si liggéey ci diine, te man kuy liggéey ci diine ma tàllal la samay loxo.
Fasanteeg yow kóllëre. Ba ma fa jaaree nag, ndeysaan, waxtu añ la, mu ne ma waxtu wii de la fi sa maam jaaroon, maam Xalifa. Ba mu ñëwee fekk suñu waajur yi ñu bàyyee ko ci añ rek bees, mu ne xamoon naa ne ci lii laa leen di fekk. Booba sax dafa fekk ñoom ña nga ca seen jaag ya di jaag. Xam nga Siise Siise moom ñaareel duy bëri lu muy sori lekk. Foo ko fekk rek benn ma ngi ci jëm mbaa mu bàyyee ko ca. Sëñ Modou nag wax ma ne daal waxtu yi nga fi jaar dafa dëppoog waxtu yi fi maam Xalifa nga sa maam ju tedd ja jaaroon. Keroog nag ba ma fasee kóllëre rek moom ba nim génn àdduna, dañu ñi di fa dem di ko siyaare ji ba dem génn àdduna tamit ñu dem tabaarakallaahu jaale ko njabootam gu tedd gam fa bàyyi. Yal na Yàlla yokk leeram, góor gu baax la, ku liggéey ci diine te liggéey ba yépp sell, muy ku dëddu àdduna te ragal Yàlla te baax te am cër. Kon téere yi ma bëgg a firi, ku ca jëriñu rek war nga koo sante jëmm ju tedd jooju sëñ Modou Maxtaar ak njabootam gi koy jàppale ci liggéey bi, ndax ñoo def hitte dajale ay xasaayid yu ama am solo, tuddee ko at tuxfatul mumtaza fil xasaayidil muxtaara. Mu ëmb lu mat juróomi xasida. Benn bi Seydi Muhammad ibn Ali muftil Jasaayir ko liggéey, dana mat 31 bayti. Benn bi nuuniya la, nuuniya boo xam ne Abil Fathi al Busti yu moo ko liggéey. Kooku ngi génn àdduna bi gàddaay gi amee 1122. Xasaayitam, xasidam bi dana mat 53 bayti. Bi ci tegu nag Zeynabu lañ koy tuddee, Saalihu ibnu Abdallahi al Quddus mi génn àdduna bi gàddaay gi amee 800 at moo ko liggéey, 52 bayti lay mat. Ba ca tegu nag moom la ñu tuddee Laamiyatul Wardiya, Omar ibnul Wardiyu moo ko liggéey, mi ngi génn àdduna bi gàddaay gi amee 739. Ab yaatam yi 80 bayti la. Beneen bi mooy Laamiyatul Ajam, Abi Ismaahil Xuseyn ibnu Ali at-Tagraiyu moo ko liggéey, waaye tabaarakallaahu moom mi ngi génn àdduna bi gàddaay gi amee 513. Ab yaatam ya moom xasida boobu 59 la. Téere yi suñ mbokki jaamal yu baax yi sopp xam-xam hittewoo ko, ñoo ko dagale ba def ko muy benn téere, ñi móol ko tasaare ko, doomu soxna yi di ci mën a jariñu, di ci mën a timit jariñe. Waaye bu njëkk ba ñun ba ñuy jàng ca daara ja, booba lii amuñ ko woon, xamuñu woon sens bi ci dajale gi. Moo tax am na ci xasida yoo xam ne mi ngi ci ba ñuy jàng ca daara ja sax sonnuñ ko woon a jàng, ndax booba yegg see gutoon tasaaroo comme ni mu tasaaroo yéen ñii. Booba daal lu mel ni sanfaraan moom jàngoon nañ ko, lu mel ni baanat soaat bi jàngoon nañ ko, lu mel ni laamiyatul ajam bi tamit jàngoon nañ ko, waaye lu mel ni Zeynabu tamit jàngoon nañ ko, waaye nuuniya bu Abil Fathi booba tasaaroo gutoon. Waaye tamit lu mel ni bàyyi bii waa ji liggéey def ko ci alquran te moo jiitu ci xasaayid yi, booba tamit jànguñ ko woon. Nga xam ne muftil Jasaa'ir moo ko liggéey di Seydi Muhammad ibn Ali, wax ko ci ngëneelal alquran ak jàng ko ak jàngale ko ak njëriñal xam-xam ak yar xale ca ba muy nekk ndaw, ni mu ëppee importance nga bàyyi ba waa ji nekk mag. Dana wax tamit personnalité bi xam-xamu naxu am ci biir fànn yi, ndax xam-xam bu doon ab gajji muy wala ab gor bu kenn gorogu tànk musu caa dëgg, sémmañ wa ko mën a gor, sémmañ woowa mooy naxu.
Moo lay mën a may baat bu ne nga war a xam niñ koy maasee. Xam nga baat boo xamul niñ koy maasee doo ko mën a tudd. Damoo xamoo dañ ko war a dàmm, xamoo dañ ko war a fatxa, xamoo dañ ko war a nasab, xamoo dañ ko war a sukkoon. Moo tax boo fasaaxee te fekk jàngulu, rawatina amoo xam-xamu naxu, man ngaa wax ci say biiru soppe ñu xamul dara ba ñuy daanu di yëkkati xaalis di maye, waaye fekk ñu jàng naxu gàcce mi ngi leen di bëgg a rey. Boo jàngul naxu boo waxee rek yàq, kenn mënu ci dara. Kon ni sémmañ mel ci gor bu bees, ni la xam-xamu naxu mel ci xam-xam yi. Lu ne mën nga koo ñàkk wax tudd, ñàkk yàq baat ba mooy naxu. Naxu boo ko xamul, boo waxee fiq yàq ko, soo waxee hadis yonent bi yàq ko, boo jàngee alquran yàq ko, boo jàngee baatu téere yi muy luxa yàq ko, boo tuddee sarfu yàq ko, boo tuddee beneen xam-xam bu mën a doon yàq ko. Kon xam-xam dëgg-dëgg commencement xam mooy naxu. Borom xam-xam yi dafa mel ni ni xorom mel ci cin ci ñam, noonu la mel ci xam-xam yi. Moom nag mi ngi njëkkee waxam ji ci sant Yàlla mi borom kaaba gi, di borom kiiraay yi, mi wàccee waxyu, wàccee ay aaya, wàccee téere ya. Moo tax mu ne alhamdu, mbooleem xaaji cant yépp ñeent lañ, ñoom ñeent ñëpp lillaahi aji sax la ñeel Yàlla. Muy Yàlla mu sant boppam ci alhamdulillahi la fi xalaqa samawati wal ard. Yàlla mu sant jaamam ci ni'mal abdu innahu awaab. Jaam bu sant Yàlla ci alhamdulillahi la fi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah, lawla an hadana allah. Jaam bu sant moromam jaamam, mafhumul quraan ko indi, mais mantuqam indiwut ko. Ma waaye hadis mi yonentu noon utitul qur'aana wa mislahu indi na ko ci man lam yashkuri naasa laa yashkurullaha. Su ko defee kon sant yaa ngóog, bu la neexee nga ne alhamdu melow rafet ta sax lillaahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil bayti, Yàlla mi borom kaaba gi, mooy moom néeba, muy inna awwala baytin wudi'a linnaas wal xujubi, Yàlla mi borom kiiraay yi. Kiiraay yi dafa bari, rawatina kiiraay yi dox ci diggante jaam bi ak boromam, xëpp na 70,000 kiiraay. Lépp nag dara mënu koo toj kiiraay ya lu dul tudd Yàlla, julli ci yonent bi. Munazzilil wax yi, Yàlla mi wàccee wax yu wàcce woon ko ci yonentu yépp, ci aadama ak fukki yoonam ya nga xam ne Jibril dikkal na ko Idrisa ak ñeenti yoonam ya, ba ci Sayduna Muhammad ak tabaarakallaahu kaddun alfan, 20,004, maam xalifa na 20,006. Siira mooy xuutee noona mu ñëwal ko ko. Wal aayaati, Yàlla mi borom aaya yi, wal kutubi, Yàlla mi borom téere yi, ndax wàccee na ci téere 100 téere ak ñeent ñi koy tënkee samadu. Mu ne badatu tàmbalee naa nasmi sama nose bi hamdillahi ci sant Yàlla, muftatihan mbir mu may aji hubbee, mbir mu may aji hubbee ko, muftatihan mbir mu may aji hubbee sant Yàlla. Kama ata naka la dikkee fi iftitaahi zikri ci hubbeeg téere ba, wal xutubi ak xutba yi, xutba yi discours yëpp bisimillahi alhamdulilah nga cay fekk. Téere bi Yàlla bile boo ko hubbee fatiha bisimillahi rahmaani rahim alhamdulilah nga cay fekk. Zikru nag tur la ci tur yi alquran yi. Alquran xam na 20 tur. Zikru cala, nuuru cala, haadi cala, mubiinu cala, tibyaan cala, furqaan cala. Waaye turam yooya li ñuy bëri bëri ñaara ci gën a siiw mooy furqaan ak quraan. Zikru nag cala, wa nunazzilu min alquraani maa huwa shifa tamit cala. Waaye tamit zikru cala, fasalu ahla zikri in kuntum la taalamuun. Waaye zikru tamit cala, tudd na ko ci lu bari. Inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la xaafisun, moo tax mu tudd loola. Wa bi salaati maa ngi dagaan ak xéewal gu xamul xàpp guñ tollantee jàmm alal haadi, Yàlla na wàcc ci kaw suñu toomaa di sayduna Muhammad mi gindi nit ñi. Kooku nag usarifuhu danaa teral ko, Muhammad la tudd.
Badal la ci haadi ji. Taahiril araafi mooy aji laab ci xet wa nasabi ak askan. Jëmm yëpp yonantoo ci gën a neex xet. Waaw, araaf jamhu urfin. Bu ko defee nag urfu ak aarifatu ak maaruuf yëpp benn lañ. Bu la neexee nga ne taahiril araafi kay aji laab ci ay njekk, ci ay teraanga. Boo ko defee muy diddu nukkuri, mooy lépp loo xam ne bakkan dana ko bëgg rek te mu nekk luy dalal xel, kooku la ñu tuddee urfu. Su ko defee tamit nag, waaye mën naa nekk tamit jamoo arfin. Soo ko defee muy jamoo arfin araaf, su boobaa nag mooy arriixu tayiba, mooy xet gu teey. Arab da ngay dégg mu ne maa atyaba arfahu. Kon loolu la. Buñ ne arfal ardi nag, arful ardi mooy martafaa minha, mooy dongo ya la ca yëkkatiku, muy tund ya. Foofa tamit jamoo ja araaf la. Boo demee ci lisaanul arab dana la indil diggante séparation ñett yi la yépp: araaf jamoo urfin ji, ak araaf jamoo arfin ji, ak arfu ji nga xam ne tamit mooy lu yëkkatiku ci kaw suuf ñuy aw tund. Kon ñaar yëpp mën na. Taahiril araafi mooy aji laab ci jëf ay njekk, moo ko sellale, mooy kuy sellale ay njekk, du rax dara lu ca bokkut. Taahiril araafi mooy ki laab ci xet, ci ay xet, wan nasabi, ndax dund na ba génn àdduna, bu mosaan na ñaq boo rattee ñaq wa rek mën nga koo sol ci butéel di ko jaay parfum. Ba muy nàmp ca Xalimatu Saadiya da ko daan ratt di ko jaay. Léeg-léeg gars yi ne ko bee de première qualité bi de moo dàq bi ma jaayoon démb. Mu ne amul première qualité, amul deuxième. Jëmm ju tedd ji ma ñaq ma boot rek moo waral lépp, ci moom laa ko jëlee. Ku yonantu mu ne faadixil badri mooy kiy gàccal weer wi xusnan ci taar xinda talaati yi fa ak fenkam. Bu ne tëll weer wi ne tëll, weer wi xam gàcce ñaaw ci kanamam. Su ko defee alfatixi mooy aji hubbi xel yi ci lëndëm ak réer ak ci lëndëm ak bokkaale. Waaye alfatixi mooy hubbi xel yi ci ñàkk xam-xam so ca xam-xam. Alfatixi mooy ku hubbee ak ñàkk indi nit ñi ci ak xam. Alxaatimi mooy ki tëj yonantu yi. Almanuuti mooy ka ñu melal fil kutubi ca téere ya, 104 téere yépp melal nañ melom wa. Ba ñu gën a jege di Tawreet, Yàlla ngi cay wax ne yaati min baadi yasmuhu Ahmadu. Qad jaana moom de andil nañu bi kitaabin ci bi kitaabi rabbi ci téere borom bi. Ansalahu wàccee na ko alayhi ci Yàlla na nekk alayhi ci moom. Subhaanahu tudd na ma sellam. Bil mantiqi ci langue al arabi, quraanan arabiyan lañ jàng. Bil mantiqi ci tudd arabi bay ko jox arab. Kon ci langue arab lañ ko wàccee. Ki ko wàccee ci moom mooy subhaanahu wa taala di rabbul izzati wal jabarut. Kon qad jaana andil nañu bi kitaabi rabbi ci téere borom bi. Ansalahu wàccee na ko alayhi ci moom subhaanahu tudd ma ak sellam bil mantiqi ci langue al arabi bi ko jox arab, bil mantiqi ci tudd al arabi. Wa kaana nekk na, wa kaana nekkoon na yansilu di wàccee Jibrilu, Jibril aminu kuñ hóolu ki, bihi ci yonantu bi, di wàccee alquran ci yonantu bi, shay an dara fa shay an topp dara, bi xukmil amri ci xattee mbir yi wa sababeeg sabab yi. Sabab bu ñëw rek wala xatte bu war a wàcc rek aaya ja wàcc, waaye duhut luñ wàccee mbëmbëstal. Yàlla dafa ne ko xam naa ñi ngi ko séq ak dañoo ñaw fasaaxa xëy xel. Su ma wàccee woon mbëmbëstal ci alquran comme na ma ko defee woon ci Tawreet ak Linjiil ak Saboor, danañ la laaj looy jeexi, waaye damay bàyyi luñ la laaj rek ma indi la xatte ba. Wala yatuunaka bi masalin illa jinaaka bil xaqi wa ahsana tafsira. Moo tax bañ ko ne ko lawlaa unsila hada alquran jumlatan wahida, loolu la leen tontu moom Yàlla. Fa huwa moom alquran alxina mooy koom, ku ko xam ñàkkoo dara, ku ko ñàkk xamoo dara. Abubakar nee na ku Yàlla joxate alquran sa bët yii ngay xam koy ñeexati, tuutil nga lu Yàlla réyal, réyal nga lu Yàlla tuutil. Allazi mooy koom gi nga xam ne laa faqra déet ñàkk yat ba di ko topp.
Wa huwa moom shifaaw mooy jëmmi saafara li zi duri ñeel borom ak lor, wa zi wasabi ak borom ak feebar. Ku feebar alquran a gaaw ci saafara la. Wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Fa qul waxal li man yaxtani ñeexal ka nga xam ne dana sonnee bil maali ci xalal, yajmaahu boobu dana dajale ko, moom dana dajale ko ne ko alxel mu xam-xam de afdalu moo gën min maalin ci xalal wa min nasabi ak ci askan. Kii sonnee alal di ko dajale, demal nga waxal ma ne ko mu baxi xalal ji muy dajale te xam ne dajale xam-xam a gën dajale xalal. Laajoon nañ ko imaamu Ali yi, mu ne xam-xam a gën, ndax xam-xam boo ko xamee noo gën a joxe mu gën a yokk, xalal boo ko amee noo gën a joxe mu gën a dollee ko. Xam-xam boo ko xamee moo lay wattu, xalal boo ko amee yaa koy wattu. Borom gétt yi ci xàll ba xam nañ ci dara, koo si gis ma nga xamee la war weer, ña xamee coffre-fort ci xàll ba xam nañ ca dara. Bañ ko laajee menn mag Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul xam-xam ak xalal lu ci gën, mu ne bindal ma leen. Kenn ka bind ne ko xam-xam, keneen ka mu ne ko bindal bi ci des, mu ne ko xam-xam, mu ne ko xëppee na ko tomb yi. Boo jëlee xam-xam muy xaaf, ñaari xaaf, xaaf bu ne 200 la, miim gu ne 40 la, muy 280. Boo ne xam-xam nag matul sax 100, ndax boo jëlee ñaari xaalonk yi benn bu ne 8 la, ñaari miim yi benn bu ne 40 la, 2 fois 8 boo ko jëlee 16 la. Boo jëlee 16 nag nga plus ko ci 80, 96 ngay am, te yaa ngi amoon fële 280. Kon xam-xam du moromu am-am. Nañ wuti xam-xam bala ñoo amee xam-xam. Soo xamee xam-xam te xamoo xam-xam, doo xam noo ko yoree. Mën naa nekk paaka boo rendi sa bopp, wala paxam safara moo gasal sa bopp. Te ànd ak loolu lépp xam-xam du jeex, te xalal day jeex. Moo tax mu ne almaalu xalal ji yaf naa day jeex, wa yabqaa des alxilmu xam-xam. Saahibuhu borom xam-xam maa daama fekk sax na xayyan di aji dund, rafiixal qadri ku yëkkati ku daraja lay doon, wurtu bi ak i ay martaba, martabaam day gën di kawe rek. Lu sa may rëy rëy ci Yàlla, boo xeboo fanaani xaras, bu ko xam-xamab sariya dalalut, may ga ci yow rek lay xem. Boo dee kër ga raaf. Waaye may ak Yàlla goo mën a xam ci wilaaya, ci xutbaaniya, bu ko xam-xam dalalee, may ga day nekk lu sax. Fekk ñi nga baxi gannaaw ñi ngay topp di jàng. Foo fekk kaala wax na asayku sëriñ ba pénc moo ko fekk, may ga dana fa sax, may ga dana fa yàgg. Fekk loolaa nga fay sax, may ga nekk fa. Bis bu loola toxaloo, may ga toxalu fa. Moo tax kon suñu maam yi boo gisee seen may gi sax, xamoon nañu fi nekk ñoo xamoon may comme ñoom, waaye dañoo xamutoon xam-xam, moo tax seen may ga saxut, seen kër yi raaf na. Waaye Sëriñ Tuubaa ba muy fis ci may ci wàllu Yàlla, fekk na fànn yëpp dagal na ko. Maam Alaaji Maalik ba muy fis ci wàllu may ci wàllu Yàlla, fànn yëpp dagal na ko, mën koo jàngale. Maam Alaaji Abdoulaye Niass ba muy fis ci wàllu may, fànn yëpp dagal na ko. Borom jaamal noona. Moo tax daal may ak Yàlla xam-xam a koy dalal, waaye bu ko xam-xam dalalu du dëkk. Ndax kon lu la waay xoote ci maqaama bu géejuwut ci sariya, jërut ñee, jërut topp. Yàgg-yàgg buñ ko toppee tamit bu fa dee rek may garaaf. Te kon nañ dellu ci xam-xam, sonn ci. Wal ilmu xam-xam saahibuhu boromam fii raaxatin nekk na ci noflaay abadan faw. Xam-xam ku ko xam noppalu. Sa coono daal ma nga xem ba nga koy jàng rek, waaye bu ko xasee xam, gëm sa bopp, jël ko def ko muy ngànnaay loo xam ne da nga koy sukkandiku di ca jaamu Yàlla. Bët bu set dana gàccal bis bi nga paase, sa bisab tey dana gàccal sa bisab démb, sa bisab démb gàccal barki démb. Waxtu woo dund, ala kulli haal, mu gàccal waxtu woo ko féetee gannaaw, ndax dootoo fayeekoo ti weer bay weeru, mais heure ngay fayeeku. Wal maalu xalal saahibuhu boromam fil kaddi nekk na ci coono wa taabi ak sonn, dafay boole sonn ak coono. Dang dang yi bay bëgg a dee. Foo toll yaa ngay réglé, jamaa maalan wa adadahu rek ci ngay nekk. Ko la gën a bëri xalal moo la gën a bëri coono. Bu guddi jotee ma ngay réglé, ma ngay topp carnet ba, cantine bu ne mu dugg, jëf ju ne maanaam mu nekk ca. Waaye xam-xam moom boo ko xamee rek yaa ngi ci noflaay.
Su ko defee nag léegi xam-xama ngoog laasim taqooxal bu na yow sama si ndoom. Tasxiiru isfaaq la kitaaba laay taqool téeréb Yàlla bi. Fa huwa moom ajalu mooy li gën a màgg la naa ñeexal ñu min kulli mawrusin lépp lu ñuy donn wa muktasabeeg lu ñuy faggu. Xam-xam daal boo ca bëggee jariñu njëkkeexal téeréb Yàlla bi. Dafay junj la waxi maam xalifa ju tedd ja, maam xalifa mu màgg ma dafa daan wax kuy ñëw di wut ci moom xam-xam dafa lay wax noo def ak téere bu mag bi muy alquran, nga ne ko mën naa ca, mu ne kon danaa sonn nga sonn nga xam tuuti. Boo ne ko mën naa ko, mu ne danaa sonn nga sonn nga xam lu bari. Kon xam-xam li koy dalal boo ko la ca jiitu mooy mokkal alquran. Bu alquran mokkee rek bu ko defee dana la dimbale ci yeneen fànn ya mu yomb, ndax alquran mooy ndey fànn yépp. Gannaaw fànn yi ngay jàng yépp fa ñuy mujj teeree ji mooy ci alquran, ci naxu, ci balaaka, ci mantiq, ci usul, ci fiq, ci ilmu fisiya, ci ilmu kimiya, ci astronomie, ci astrologie, lépp ci fi ñuy teeree ji rek alquran moo leen tëbb. Moo tax boo bëggee sa doom man xam xam-xam d'abord balaa dara xew na mokkal téere bi Yàlla bi. Wasrif walbatil ilaa xifrihi jëm ci mokkalam al awqaata waxtu yëpp mujtahidan bi ko aji farlu. Jëlal sa waxtu yëpp jox ko alquran, téere boo xam fula la. Dafay wax ne ku ma jox sa lenn ma jox la, ma téye sama lépp, ku ma jox sa lépp ma jox la sama lenn. Wan hat bural wala tastaxil bul soxla ko bi lëhwi ci caaxaan wala ay bokk fo. Lëhu mooy fa mu muñ organisé wut, laay mooy fa muñ organisé, moo tax ñu tuddee stade yi malaab. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsan.